أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ñu del siwaat beneen yoon ci kàttanal Yàlla ak ndimbalam yërmandeem, seen émission Tolluwaay, ngeen di si ànd ak Oustaz Habib Dramé Ibnu Serigne Daara Alhaaji Abdoulaye Dramé, ayadahullahu wa nasara. Ñuy nuyu mboolem képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel tey topp émission bi di Tolluwaay. Bàyyi Mamadou Ly fële ca Tukulóor, imaam, tabarakallahu, ñu ngi koy nuyu. Baye Mamadou Ly al Bilal, moom itamit ca Tukulóor, ñu ngi koy nuyu. Waaye tamit di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, daf ko ci mboolem àdduna bi. Mbokk jullit ya nekk ca fa tabarakallahu Sudan, jafe-jafe yi nekk, Yàlla na Yàlla teggil leen ko bañ mën a amaat jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nekk ca Palestine, Yàlla na Yàlla dimbale leen. Seen mbokk yu nekk ca Gaza, banda Gaza, ñoom itamit Yàlla na Yàlla dimbaleen. Ak suñu mbokk jullit yi nga xamante ni ñu ngi ca Mali, fa tabarakallahu, ñoom itamit Yàlla na Yàlla dimbale leen. Mboolem foo xamante ni fitna mu ngi fay yeewoo, fa tabarakallahu, Yàlla na Yàlla daf fa jàmm ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni yaa ngi may topp seen rajo RIP FM 88.7, la rajo au service du développement. Kon ñu del siwaat beneen yoon, war a waxtaan ak yow ci ay tomb yoo xamante ni tomb yoo am solo la. Ñu ngi mujjoon a waxtaan ci farataay njàpp, sunnaay njàpp. Gannaaw gi fa tabarakallahu waxtaan nañ ci yi nga xamante ni mooy yàq njàpp, waxtaan nañ ci farataay julli, sunnaay julli. Tey ñu ngi war a waxtaan ak yow ci ngëneel julli. Julli dafa am ay ngëneel. Ngëneel nag mooy loo xamante ni boo ko bàyyee, fa tabarakallahu, yàqut sa julli, waaye boo ko defee julli ga dafay gën a baax. Ngëneel yooyu tey lañ bëgg a ñëw waxtaan ak yow. Suñ la laajee ne la julli ñaata ngëneel la am, nel julli am na 10 ngëneel yu ci nekk. Bokk na ci ngëneel yooyu bu ci njëkk mooy yëkkati fa tabaarakallaahu sa ñaari loxo yi ba mu tolloog sa ñaari mbagg yi ci kabar harmal. Booy kabar kabar harmal, jëmmi kabar harmal bi mooy allahu akbar bi farata la, taxawaayu kabar harmal bi farata la. Waaye nag yëkkati bi nga yëkkati sa ñaari loxo yi ba mu tolloog sa ñaari nopp yi, wala mu yées sa ñaari nopp yi tolloog sa ñaari mag yi, kooku ngëneel la. Kon li nga ciy déggee mooy boo yëkkati woon sa ñaari loxo yi ci suuf rek ne allahu akbar saa muy yëgg ci kaw, baax na, yàqut sa julli parce que da ngaa bàyyi ngëneel rek. Waaye li gën nag mooy nga yëkkati ko ba mu tolloog ñaari mbagg yi wala mu tolloog ñaari nopp yi. Kon booy kabar kabar armal, nga yëkkati sa ñaari loxo yi ba mu tolloog sa ñaari nopp yi fa tabaarakallaahu, wala sa ñaari mbagg yi, sunna la, ngëneel la. Kon ñaareel ngëneel bi mooy guddal jàng si jullik suba ak jullik tusubaar. Jullik suba dañoo bëgg nga jàng saar yoo xamante ni saar yu gudd la, mel ni ki nga jàng suratul jumaat nga xamante ni xaw naa gudd tuuti, wala suratul mulk nga xamante ni xaw naa gudd tuuti, wala lu mel ni ki suratul insaan, hal ataa alal insaan, nga xamante ni xaw naa gudd tuuti, wala suratul naba, wala suratul naziat, wala lu mel ni ki fa tabarakallahu suratu safi nga xamante ni fa tabarakallahu xaw naa gudd tuuti rek. Saar yooyu nga xamante ni xaw nañoo gudd, mu ne dañoo bëgg booy jàng booy julli suba nga jàng ko. Waaw, bu fekkee ne tusubaar la ba tey tamit njàng mi na gudd, moom tamit ngënal la ci. Bu dee tàkkusaan la, ngënal la ci nga jàng saar yoo xamante ni saar yu gàtt la, moom ak timis saar yi dafay gàtt. Boo julli tàkkusaan Lu mel ni ki suratu Sarhi, lu mel ni ki suratu Zalzala, lu mel ni ki suratul Quraysh, lu mel ni ki suratu Nasri, lu mel ni ki suratul Asri, lu mel ni ki suratu Duha, lu mel ni ki fa tabarakallahu suratul Falaq, lu mel ni ki suratu Nas, lu mel ni ki suratu Fiil. Saar yooyu nga xamante ni fa tabarakallahu dañoo gàtt, bëgg nañ boo julli tàkkusaan ak timis nga jàng saar yu mel noonu fa tabarakallahu, nga xamante ni dafay gàtt, muy timis ak gee. Bu dee gee la, muy tàkkusaan ak timis, bu dee gee la, bëgg nañ nga jàng saar yoo xamante ni saar yu digg dóomu la, guddut gàttut, lu mel ni ki suratul Infitar, isa samaun fatarat, lu mel ni ki suratu Tariq, lu mel ni ki suratul Ala, lu mel ni ki suratul Xaasiya, lu mel ni ki suratul Layli, lu mel ni ki suratu Samsi, lu mel ni ki suratu Tiin, lu mel ni ki suratul Aadiyaat, lu mel ni ki suratul Qaari'aat, lu mel ni ki suratul Bayyina. Dégg nga ko? Saar yooyu boo xoolee gudd ñu gàtt ñu, dañoo nekk ci diggante bi, maanaam dañoo digg doomu. Mënoo wax ne saar bi gudd na, mënoo wax ne saar bi gàtt na. Booy julli gee fa tabaarakallaahu, bëgg nañ nga jàng saar yu mel noonu. Kon gee day digg doomu, suba dafay gudd, te subaar saar yi day gudd, tàkkusaan day gàtt, timis day gàtt, gee dafay digg dooma. Lii mooy li nga xamante ni mooy ngënal bi. Waaye lii de ngënal leen ci julli. Jamono nag dem na ba yàqu ba toll foo xamante ni boo ko bëggoon di doxalee nii de, bu fekkee ne imaam nga bu nekk ci jàkk di jiite wala juma, boo sàgganut de dootoo am mbooloo de, parce que nit ñi moom jaamu Yàlla nu mu gën a gaawee rek fa tabaarakallaahu noonu lañ ko bëggee. Imaam boo xamante ni fa tabaarakallaahu da ngay jàng ay saar yu gudd, donte da ngay topp lu teg ci wax ci ngënali, dañ lay daw de. Fa tabaarakallaahu duñ nangoo julli sa gannaaw mukk. Fi mu toll nii boo fi doon julli julli suba, jël lu mel ni kii fa tabaarakallaahu suratul Mutaffifin nga xamante ni xaw naa gudd, wala suratul Naba, wala suratul Naziat, dégg nga ko, wala fa tabaarakallaahu lu mel ni ki suratul Habasa, wala lu mel ni ki hal ataa alal insaan, wala suratul Jinni, wala suratul Muzammil, wala suratul Mudassir, wala fa tabaarakallaahu lu mel ni ki suratul Mulki. Saar yooyu nga xamante ni dañoo xaw a gudd tuuti, boo doon julli suba de nga jàng ko, bu sàgganut imaam ba koy jàng maamoom bu jullee sa gannaaw benn yoon, ñaari yoon, nga defaat ko ñetti yoon, da lay daw, day dem ci keneen. Waaw, day dem ci keneen. Nit ñi moom lu dul jaamu Yàlla mën nañ cee yàgg, waaye jaamu Yàlla moom mënuñ cee yàgg moom mukk, xelaatuñ ko sax. Waaw, fa tabaarakallaahu loolu nag baaxul, loolu jikkoy naa fekk la. Wala yatuuna salaata illa wa hum kusaala. Yàlla nee na naafeq yi duñ ñëw di julli lu dul nga xamante ni bu ñuy julli dañuy tayal. Ñuy julli daal moom nañ taxaw julli rek, ñu xam ne ñu ngay julli, waaye seen xel mi sax nekk si julli gi. Moo tax ñoom julli gi nu mu gën a gaawee noonu la leen gën a arrangé. Su boobaa nag fa tabaarakallaahu, bu fekkee ne da ngay jiite jàkk wala ngay jiite si jumaa wala ngay jiite mbooloo, comme que jamono toll na foofu te julli mbooloo la ñuy sàkku, bul topp yow tamit fa tabaarakallaahu li nga xamante ne moom la texte yi bind ba tax ngay ñàkk mbooloo. Ndem mbooloo la, yow seetal li nga xamante ni noonu la gën a woyofee nga def ko. Soo dee julli yow kenn nag fa tabaarakallaahu, booy guddal nga daal di guddal, donte nga xamante ni texte yi loolu la bind fa tabaarakallaahu, waaye jamono moo toll foo xamante ni nit ñi seen pas-pas yi dëgëratul. Bu nit ñi seen pas-pas yi dëgëratul nag, lépp loo xamante ni dafay tax ñu découragé wu, lépp loo xamante dafay tax sax ñu dellu gannaaw, su boobaa nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy jiite ñoo war a bàyyi xel loolu. Bu dee timis la garaw, saar yi day gàtt, moom ak tàkkusaan saar yi dafay gàtt, bu dee gee la day digg doomu. Waaye am na fa tabaarakallaahu yenn imaam yu dégg jamono yoo xamante ni macha Allah, ñoom daanaka saar yi yëpp dañ koy gàttal rek, moo xam suba la, suba la, tàkkusaan la, timis, gee, waaw, dañ koy gàttal rek. Waaw, waaye léeg-léeg nag gàttal gi dafay xaw a jigg dayo lool. Léeg-léeg nga dégg jàkk buy julli wala jumaa buy julli, julli ga daal dafay gaaw a gaaw a gaaw ba nga xamante ni yow boo génne woon sa kër, jàkka ji lu mu la jege-jege, boo sàgganoon balaa ngay yegg fekk ñu ngi sa ràkk bu mujj ba. Loolu ba tey tamit fa tabaarakallaahu Lu mat a bàyyi xel la. Bul topp nit ñi nag ba doo def lu baax, waaye yow nekkal ci digg bi toujours rek. Su fekkee ne wóor la na nag sa mbooloo am na pas-pas, nga fexe nag fa tabaarakallaahu dimbal leen seen pas-pas, loolu da ci am solo. Kon tusubaar guddal ko ngënal la, tàkkusaan gàttal ko ngënal la, timis gàttal ko ngënal la, gee digg doomal ko ngënal la, comme saar yi ma la wax. Bokk na ci ngënal julli wax rabbana walakal hamdu. Rabbana walakal hamdu nag, kii roy ci gannaaw imaam ak kenn kuy julli moo koy wax. Imaam du ko wax mukk. Yow maamoom bi yaay wax rabbana walakal hamdu, wala bu fekkee ne da ngay julli fa tabaarakallaahu yow kenn nga daal di wax rabbana walakal hamdu. Kooku ba tey tamit nee na mun naa nekk. Waaye balaa ngay wax rabbana walakal hamdu, day fekk nga wax sami allahu liman hamida ba pare, waxaat rabbana walakal hamdu ndànk ci suuf. Bu fekkee ne da ngaa wax sami allahu liman hamida yow muy julli tabaarakallaahu yow kenn, bàyyi wax li nga xamante ni moom mooy rabbana walakal hamdu ba tamit yàqu sa julli. Waaye daal ci gàttal mooy rabbana walakal hamdu, kii roy ci gannaaw imam moo koy wax ak kenn kuy julli. Fa tabaarakallaahu ñoom ñaar ñoom ñoo koy wax, ñoom ñooy wax rabbana walakal hamdu. Sami allahu liman hamida nag imam moom moo koy wax. Yow muy julli te nekk kenn nag, bu la neexee mën ngaa wax sami allahu liman hamida fa tabaarakallaahu. Bokk na ci ngënal julli sàbbal ci rukon yi ak sujood yi. Boo rukon yi nga daal di wax subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim. Am na ñuy yokkoo bi hamdi, subhaana rabbiyal azim bi hamdi, subhaana rabbiyal azim bi hamdi. Boo rukon, boo sujootee nga daal di wax subhaana rabbiyal aala, subhaana rabbiyal aala, subhaana rabbiyal aala. Am na ñu yokkoo bi hamdi ba tey, mooy subhaana rabbiyal aala wa bi hamdi ba muy ñetti yoon. Terewul loo ci mën a wax rek baax na fa tabaarakallaahu nga daal di koy wax. Bokk na ci ngënal julli ba tey tamit wax amin ci yelluk imam. Imam bu fekkee ne dafay njàng njàng moo xamante ni jàngam yellu la, fa tabaarakallaahu, bu jàngee moom imam ba wala daalliin, nga wax amin, parce que li muy jàng moom rek moom moo ko dégg. Su fekkee ne nag imam dafay jàng jàng moo xamante ni jàngam biral la, bu jàngee ba wala daalliin, yow maamoom bi na nga wax li nga xamante ni moom mooy amin. Kon sàbbal ci rukon subhaana rabbiyal azim, sàbbal ci sujjoot subhaana rabbiyal aala, ngënal la. Imam bu fekkee ne dafay jàng jàng moo xamante ni jàngam yaru la, tabaarakallaahu, mu daal di njàng, bu jàngee ba fatihatul kitaab jeex wala daalin, mu wax amin, ngënal la. Bokk na ci ngënal julli ba tey tamit li ñuy tuddee xunoot. Xunoot nag moom si jullik suba képp lañ koy jàngee. Kenn du ko jàng ci tusubaar, kenn du ko jàng ci tàkkusaan, kenn du ko jàng ci timis, kenn du ko jàng ci gee. Fan nga koy jàngee ci julli suba mooy ñaareel rakka, boo jàngee saar ba noppi, balaa ngay rukoo nga daal di jàng li nga xamante ni moom mooy xunóot. Su fekkee ne da nga koo fàtte ba rukoo, boo yëkkati ko si rukoo, balaa ngay sujjoot mën ngaa jàng xunóot foofu, nga door a dem sujjooti. Boo ko fàttee nag complètement ba tey tamit doo ko sujjootal qabla salaam, doo ko sujjootal baada salaam, parce que ngënal la. Lan mooy xunóot? Mooy allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkal alayk wa nusni alayk alxayra kulluhu, nashkuruka wala nakfuruka wa naxnahu laka wa naxlahu wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa naxfidu narju rahmataka wa naqaafu azabaka aljidda inna azabaka bil kafirina mulhiq. Loolu la ñuy tuddee xunóot. Lan la Yàlla wax? Lan mooy xunóot? Buñ koy firi, da ngay tagg Yàlla na ko allahumma yow buur, inna naka ñun nasta'inuka, ñu ngi sàkku sa ndimbal, mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wa nastaghfiruka, ñu ngi lay sàkko jéggalu, istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara, wa nu'minu, danañu sàkkoo gëm bi ka ci yow, yow Yàlla, fa tabarakallahu, yow rek lañ gëm, gëmuñu ku dul yow, wa natawakkalu, danañu sàkkoo wakiilu alayka ci yow, suñu mbir yëpp yow lañ ko wakiil, loo ci dogal rek ñu gërëm ko, te xam ne fa tabarakallahu yaay buur, yaay dogal, yaay def loola neex, loo dogal rek gërëm nañ ko. Wa nusni, danañu tagg alayka ci yow alxayri yu kulloo lépp. Waaw, yow Yàlla dañ la tagg ci mboolem yiw boo xamante ni fa tabaarakallaahu dafal nga ñu ko. Naskuruka, sant nañ ne, wala nakfuruka, te duñ la weddi. Wa nax naxo, danañu buddee ko laka ñeel la. Wa nax naxo, danañu fandaañu, wala wa nax naxo, danañu fandaañu laka ñeel la. Wa nax naxo, danañu buddee ko.
Fandaañu mooy def tànki neen. Booy julli doo sol daal, tànki neen ngay def. Buddeeku mooy nga bàyyi lépp loo xamante ni bàkkaar la, daw ko jëm ci lépp loo xamante ni lu lay may tiyaabu la. Wa natruku, danañu bàyyi, man yakfuruka, képp ku la weddi. Yow Yàlla, képp ku la weddi amuñ ci moom soxla, bàyyi nañ ko. Dégg nga ko, yow Yàlla, képp koo xamante ni wedd na la, fa tabaarakallaahu, mun a amuñ soxla ci moom, bàyyi nañ ko. Laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuxaadduuna man xaada Allaha wa rasulahu walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw asiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imaana wa ayyadahum bi ruuhin minhu. Comme ni nga xamante ni noonu la ko Borom subhanahu wa taala waxee. Na ñi nga xamante ni gëm nañ Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo leen fekk mukk ñuy ànd koo xamante ni fa tabaarakallaahu gëmul Yàlla, donte bàyyi la si ñoom moo leen jur, nam gëmul Yàlla duñ ko def xarit. Donte frère la ci ñoom, ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk baay wala ay doomu baay lañ, te gëmul Yàlla duñ ko def xarit. Donte xarit la, àndaale la si ñoom boo xamante ni fa tabaarakallaahu boo ko leen dara, mais ay àndandoo ngeen, boo gëmul Yàlla duñ la def xarit boo xamante ni fa tabaarakallaahu dañuy lënkaloog yow. Wala sax seen famille la ci nga bokk, donte nga xamante ni ci famille bi ci nga bokk, boo gëmul Yàlla duñ la def xarit. Yàlla tagg nañ ñu, tagg nañu, tagg nañ ñi nga xamante ni dañoo gëm Yàlla te duñu ànd ak keneen ku bokk te ku gëm Yàlla. Ñoom daal fa tabaarakallaahu seen moroom jullit képp moom la ñuy àndal. Su ko defee nga ne: allahumma yow buur, iyyaka yow dong na'budu la ñuy jaamu, wala ka ñeel na la nusalli julli, wa nasjudu danañu sujoot, wa ilayka si yow nasaa la ñu dox, wa naxfidu danañu fàndaañu. Dégg nga ko, narjoo ngir yaakaar rahmataka sa yërmande, wa naxaafu dañu ragal azabaka sa mbugal aljidda bay aji tar, na azabaka naka sa mbugal mi bil kaafiriina si yéeféeri daal muliqun aji yaay la. Lii la ñuy tuddee xunoot. Xunoot nag nee naa la kenn du ko jàng ludul si julli suba avant ngay rukon. Boo ko fàttee gannaaw bi nga xamante ni rukon ba pare, bu la neexee mën nga koo jàng. Xunoot nag jàng ko am na solo. Boo xëyee di julli suba nga daal di jàng xunoot, am nga sécurité de, aar nga sa bopp de. Fa tabaarakallaahu, lurut Yàlla loo xamante ni lum dogal la mënut ci yow dara. Te place bu ñuy jàngee xunoot, jàmm rek moom moo fay am, safaan du fa am mukk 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 mukk. Xunoot tegtal la sax ci mag ñi yoo xamante ni dañ ko daan faral di joxe di ko jëfandikoo. Su fekkee ne da nga am njaboot, fa tabaarakallaahu, ñu xaw laa jaaxal, bindal xunoot nga fexe ñu naan ko. Fa tabaarakallaahu, Yàlla dana la dimbale ba ni nga bëgg ñu mel daañu ko mel. Même bu fekkee ne da nga am looy denc loo xamante ni bëggoo ku ko gis, mag ñi daan nañ faral di bind xunoot di ko ci def. Kooku gàllaaj la goo xamante ni gàllaaju kër la. Boo ko defee fa tabaarakallaahu, sàcc du fa dugg, wala bu fa sàcc duggee tamit du gis lu muy sàcc, day mel ni ku gëlëm. Kooku ba tey tamit lu am solo la. Kon xunóot nekkul na si julli kese dañ koy jàngee, waaye xunóot liñ ko mën a jëfandikoo moom moo bari fa tabaarakallaahu. Kon mbir lañ yoo xamante ni yu am solo la. Mu mel ni léeg-léeg nit danay déglu yooyu ñu ngi koy joxe te di ko maye, ku ko mën a jëfandikoo si njaboot gi fa tabaarakallaahu nga mën koo jëfandikoo, baax na, mu mën laa amal solo. Kooku ba tey tamit nee na ngënal la, bokk na ci fa tabaarakallaahu ngënalu xunóot yi. Boo koy jàng da nga koy yellu, doo ko biral, doo ko wax ci kaw. Fa tabaarakallaahu, ndànk nga koy wax ba mu jeex. Noonu la ñuy jàngee xunóot. Kon mu mel ni li ñu mayoon ci waxtu jeex na. Nga toppaat ma suba ci waxtu yi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.